Allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mod Lamin, julli ci xayril alamin, tey tagg ngën ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam, xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli alal baalihi ruuxil xaqi ma salaamin xaayidin lil xaqi wa alihi wa sahbihi wamhu jamiix ma saani fi kalkali anta samiix. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyu boobu rek xalifatul am li tayfatul muridiya, ñaanal ko fanu gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yeggale yéeneem ci sëriñ bi, waaye ñaanal jullit ñëpp, rawatina taalibe yi ñaan ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul na ko. Ginnaaw loolu ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen baal wàq te di leen baal, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex. Niñ ko baaxoo ne defe rek, kon salaatu boobu ñoo ngi ko jukkee ci Jaalibatul Maraaxib, muy téereb sëriñ bi nga xam ne rek wax dëgg Yàlla téereb tagg la, téereb julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di téereb tarbiya, ndax mi ngi naan wajal kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalin wacci rabbi, nga xam ni ku ko yër rek suñ borom mën na laa yar, mën na laa teg ci yoonu njub. Kon nag Yàlla ñu Yàlla defal njub gi nga xamante ne rek mooy njubug diine, di njubug lislam. Bu ko defee ñun kon ñu andi li nga xamante rek moo di jàngaleb tey bi, di benn tomb ci téereb Munawwirul Sudur. Sëriñ baa ngi wax ni wala takun fi kulli yawmin taarika taxaluman suma bi ihmal naasika. Bu lam bis boo jàngul te loo jàng na nga ko jëfe. Nag loolu mooy li nga xamante rek mooy li gànjaru, mooy bis bu jot rek na nga jéem a sàkku xam-xam. Mu toog benn bis boo xamante ni sàkkoo lu lay jëriñ ci àdduna ak alaaxira tam doon xam-xamub diine, xam-xamub lislaam. Bu ko defee la nga xamit rek nag bu ko denc, waaye na nga ko jëfe. Jëfe gi nag day ànd ak kon li ñuy wax rek, xam-xam daal lay ànd ak jëfe, waaye li nga xam ba noppi noppi ca te doo ko jëfe, daanaka mook ak neen rek ñoo yem. Waaye rawatina tam li nga xamit nag na ngay fexe di ko jàngale, ndax suñ borom kat bëgg na ku jàng, waaye ki ko gënal mooy ki jàng diine ba noppi te di ko jàngale. Dégg ngeen li addis bi doon wax ni ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni jàng na alxuraan ba noppi di ko jàngale. Kon nag li ñu xamit nag nañ ciy laabirante, di ko bokk ak suñu mbokki taalibe. Loolu ngeen demee kon bayit boobu ma nga ca Munawwirul Sudur. Bu ko defee niñ ko baaxoo andee rek, guddik tey gi di guddik talaata, yamook tey jii di altine ci guddi, képp ku ko Yàlla man loo, boo mënee julli 12 rakka, rakka bu ci nekk rek nga jàng ca Faatiha ak juróomi Iza jaa nasrullah. Loolu boo ko defee sunu borom dana ko tabaxal ca aljana, maanaam kër gu rëy goo xam ne ëpp na àddina juróom-ñaar yoon. Kon moo baamatu ko, guddik talaata di altine ci guddi, bu ngeen demee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu muy Xuratul Hayni, wax na ni képp ku ko Yàlla man loo, boo mënee julli 12 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca Faatiha ak juróomi Iza jaa nasrullah. Loolu nee na boo ko defee suñu borom dana tabaxal ca aljana kër goo xamante ni ëpp na àdduna juróom-ñaari yoon. Loolu mooy kon laabirab bis bi. Ñoo ngi leen di baal wàq te di leen baal, lépp lu ci jub rek ngeen xam ni yërmande suñu borom, waaye lu ci dëng rek ngeen xam ni jëmm ju xeeboo ko doon jottali. Ñoo ngi ci baal wàq bu baax, di leen baal te di leen ñaanal tawfeex yi suñu borom. Yàlla na suñu borom wàcce jàmm ci jullit ñi, wàcce tawfeex jullit ñi, bi jaay sayyidil awwalin wal axirin sayyidina walana Muhammadin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Bamba Muridina. Ñoo ngi jaajëfal ñi àndaloon ci xarala gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ ba ab bësi, daa mel ni gob bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tond, am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex Jiil yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal, Tabaski gi laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna yi koor moo jiitu woon.